Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax, te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi. Moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.
Laa tudd Babacar Diatta.
Babacar Diatta, ñu ngi lay nuyu. Di Masawu tamit tiis biñ bokk ci Billy.
Ñu ngi lay fay.
Ñu bëggoon a xam yan relation nga amoon na kii tuddoon Billy.
Waaw, man de maa ngi nuyu ñëpp rek. Waaw, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di gërëm ñëpp, di leen wax ni maanaam teewaay bi rafet na. Billy Diop mun naa wax ci moom parce que ñun ñoo foowandoo depuis xale ba màgg, ñu ñooy ànd depuis boobu léegi ba ma ànd ak Billy Diop sax mënu ma la wax ñaataat laa am. Ñun ñoo foowandoo, ñun ñoo defandoo lépp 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 loo xalaat ñoo ko defandoo. Buñ doon fuwal moo ñuy góolul. Yàggul dara rek, billaahi, bañ demee fii terrain ñaari tali bi rek, match boobu noonu moo ñu doon góolul. Yàlla xam na ko. Jour Korité bu muy def choc, billaahi, fii la ma romb. Barki Yàlla laa lay wax nii, romb na ma nii ba defaat nii ba rombaat ma. Man maa ngi gàlle mbooj fii nii. Yàlla xam na, dama jékki-jékki ñu ne ma caw moo ñëw ne ma Billy Diop moo def choc. Yàlla xam na ko, billaahi, ñoo bokk lépp, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp lépp, ñoo ko defandoo lépp sax. Waaw, affaire bi metti ma lool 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 lool, billaahi wallahi, metti ñëpp, bett nag, parce que xam rek deewu xale, deewu xale dafa metti. Billaahi, ñoo defandoo lépp, mu bett ñu. Waaw, mën ñu, billaahi wallahi taalaay. Waaw, mën ñu lool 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 lool, Yàlla xam na ko, billaahi wallahi taalaay, ñoo defandoo lépp.
Babacar, metti na trop. Léegi ñu bëggoon xamee choc bi nan la demee ak fu mu amee, fan la.
Choc bi de, Yàlla xam na ni man dama ñëw fekk Billy tëdd. Waaw, dama ñëw fekk Billy tëdd. Gis naa fa beneen borom engin bu taxawoon rek, xam nga, ñu ne ma Billy defe naa maanaam booy dañ doon fuwal, muy moytu bal bi ba dëgg bal bi. Te bu mu dëggee bal bi, il paraît ci la dal ci beneen engin bi. Waaw, man loolu laa ci dégg, ci la dal ci beneen engin bi. Dafa naa il paraît après ci laa woo tantam Ndeye Gueye pour bëgg lu leer. Bu ñu xëyee suba dama woo tantam Ndeye Gueye ci portable Billy ci boppam. Man maa ko woo, mu ne ma, ma ne ko naka Billy? Mu ne ma Billy la mu ngi tane, mu ngi hôpital. Man ndax damay waaj a dem nii. Mu ne ma bu ma juumul sax dañ ko war a opérer. Ma ne ko opérer? Mu ne ma waaw. Moom sax moo ma ne Billy Diop colonne vertébrale bi dafa am problème. Moom moo ma ko wax. Man ci laa yëgee loolu noonu yëpp. Man fooga moon na sax affaire noonu la garaawee. Yàlla xam na ko. Gars yi moom ku waxal dëgg rek te Yàlla tax. Billaay, ñi nekkoon ci choc bi yëpp foog woon ni maanaam affaire yi demee na noonu. Yàlla xam na ko, parce que mu ngi doon wax, xam nga, mu ngi doon wax, mu ngi doon yëngal loxo yi. Mais nag am na benn instant bu benn médecin bu dëkk fii nii, Malick Ndoye, xaritu Billy la, comprendre nga, moom moo woo benn médecin bu dëkk seen gàlle, mu ñëw xool ko, laaj ko affaire yooyu noonu, lamb tànk Billy yi, xam nga, lamb ci baaraamu tànk bi ba ci biir bi, laaj ndax Billy Diop ndax yaa ngi sentir sa yaram. Billy Diop na ko non, sentiruma sama yaram, sentiruma dara. Ñoppati nañ ko, mën a sentirul dara. En tout cas daal loxo yi daal moo doon yëngatu, bopp bi tam dafa tojoon. Waaw, mu ngi doon wax nag, mais boo xoolee di nga xam ne kii gaañu na. Mais Yàlla xam na ni moom, Yàlla xam na ni moom maanaam affaire yi fu mu yegg, wax dëgg Yàlla, fooguñu woon ni maanaam affaire yi garaawee na noonu. Yàlla xam na ko, billaay wallaay taalaay. Waaw, te déggoon naa tam dañ ko waroon opérer, mais jotuñu ko opérer. Waaw, loolu daal déggoon naa ko si. Waaw, tey daal la, tey lañ ma woo tey suba ay 7h30 na Billy Diop wàññeeku na. Waaw, fa lañ jógee nii, ñu ne ñu suba lañ koy jañ bu soobee Yàlla 10 heures. Waaw, léegi nag ci biir loolu noonu ñu jàppoon ay cant, ñu jàppoon ay cant. Boo xoolee fi Billy Diop dafay choc, fu mu tëdd, cant yi fa la war a am. Kon loolu daa am fii ah.
Fan la defee choc?
Fii nii ci bopp angle bi ah. Waaw, maanaam cant yi fu mu war a amee, foofu la Billy Diop defee choc. Comprendre nga? Léegi man sax dama waxoon ne cant yi est-ce que duñ ko puus sax? Gaa yi na ma déet, loolu misaal la, xam nga, comme maanaam Billy foofu la defee choc, xam nga, nañ fa defee cant yi, baatu laa ilaha illallah boobu noonu maanaam mun na doon yërmande fekk ko.
Ngeen rendrale ko hommage.
Ñu rendrale ko hommage ci biir cant gi bu soobee Yàlla. Billahi wallahi taalaay, Yàlla xam na ko. Billahi.
Kañ la cant bi di am, incha Allah?
Samedi incha Allah, samedi.
Samedi.
Samedi bu soobee Yàlla, samedi fii ci bopp angle bi fii nii. Waaw, fu mu ne nii si dernier réglage sax lañ nekk si cant gi nii. Yàlla xam nañu war a dem parcelle nii léegi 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 nii, seeti Moussa Kalaamu, Kalaamu 22 moom la ñu war a dem seeti léegi nii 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 nii. Bu ñu jugee ci lii, maa ngi koy woo léegi, mu ne ma boo ñëwee ba 22 rek, boo ma woowee rek man dinaa la kii. Yàlla xam na ko. Waaw.
Affaire bi daal noonu la demee, ñu bëgg ko ñaanalaale, wàccel ko kaamil, ñaanal ko, buñ paree tuddal ko Yàlla, fasaale ko si fasaale maanaam ak ñi nga xamante ne nii maanaam si koñ ba lañ dëkkoon yëpp te làqu. Parce que lu tax cant gi sax looloo nekkoon kii bi, maanaam loolu, maanaam cant gi looloo taxoon mu taxaw sax pour ñaanal ñu nekk ci koñ bi. Moom nag fekkaale ko si, bu fekkee keneen tamit xam nga dañ ko si dugalaale rek. Waaw, bu ko defee ñu ñaanalaale ko, xam nga Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana fi daw si. Waaw, ñu ngi koy jaale ñëpp.
Mën nañoo xam lan nga mujjee waxanteeg moom?
Billy de ma xool, wax naa ak moom de, Yàlla xam na ko, wax naa ak moom. Parce que ñëw naa ba tim ko ne ko Billy, ma ne ko lan moo lay metti affaire yooyu noonu, mu ne ma sama yaram yëpp ay metti, Yàlla xam na ko. Billahi sama copain boobu buuba ne ko léegi comme yow sa waa gàlle dañ ñëw, waaw, sa waa gàlle ni nga tëddee nii, maanaam yow Yàlla mën a defal, maanaam booy wax ak ñun rek ñoom dinañ xam nga affaire bu garaawee sax yow di nga ko mën a camoufler ak yooyu noonu. Mais man wax naa moom ay baat moom ba sëgg nii, toog nii, sukk nii, taxaw nii tim Billy, billahi wallahi. Waaw, toog naa nii sukk taxaw wax ak moom ay baat mu tontu ma, ñu doon waxtaan ak ñun ñi naaj kañ. Waaw, mais am na benn instant ñu naan nag dama sonn, wax dëgg Yàlla loolu moom mu ko doon wax, mu naan dama sonn affaire yooyu noonu, ñu xam ne affaire yi garaaw na. Te tamit ñuy wax ni maanaam sapeur, billaay wallaay taala ñu siy was lu àq te Yàlla tax. Gars yi bu ñu defee choc sapeur wax dëgg Yàlla day yéex a ñëw quoi, billaay wallaay. Loolu Barki Yàlla billaay dañuy yéex a ñëw trop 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 trop.
dañuy def médecin après la mort.
Waaye métti dafa métti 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 dafa métti quoi. Waaw, nañuy yéex a ñëw, bu leen wooyee kar rek nañu ñëw. Waaw, parce que métti yow mi yow maanaam boo ko amul rek yow doo mën a xam. Barki alxuraan dañuy yéex a ñëw trop. Sapeur mënu nekk fii caserne bii nii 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 lu jóg tëdd fii nii mu bëgg fi am maanaam une heure de temps ci sapeur boo xam ne fii la nekk, loolu yàggul. Billaay wallaay taalaay loolu nañu si dimbali, état bi nañu si dimbali si affaire boobu noonu bu baax. Sapeur dañuy teel a ñëw, dañuy jëm, dañuy teel a assister nit ñi. Hôpital tamit bu ñu demee xam nga maanaam nit bu amee métit balaa dara faj ko, wàññil maanaam faj ko ba pare ngay soog wax waxu xaalis, xaalis du dara, Yàlla xam na ko. Billaay wallaay taalaay bu lu jóg maanaam dama la bëgg wax maanaam bu doon 2 millions moo koy faj wala lu ko ëpp tamit, buñ ko fajee ba pare waaw mu fay génn, billaay wallaay 2 millions yi dina taxaw parce que dinañ ko ñàkkante. Comprendre nga, gars yi dañuy bàyyi xel ci yooyu noonu yëpp. Waaw, yooyu dafa am solo trop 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 trop. Billaay wala dañuy bàyyi xel ci yooyu noonu yëpp. Waaw, ñu ngi jégalu nag, xam nga lu si dëng rek ñu xam ne ñun ñoo matul, lu si jub nag ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Ñu ñaanal Billy Diop Yàlla xaree ko àjjana, yërëm ko, waaw, ak ñi mu fekk yëpp. Waaw, incha Allah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Merci beaucoup.
Siteu bu anti Siteu.
Ci Billy, ñu bëggoon a xam relation bi nga amante woon ak Billy.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Waaw, di ziar mbokk yi, di ziar yi, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, di wax ni jërëjëf borom Tuubaa, di masawu gaay yi, di wax ni Billy Diop moom tey maanaam suñu xol moo fees, waaw, parce que mu ñu yeewoon neexul. Sama grand frère la, sama lépp la, moo ma yar si koñ bi, sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla. Man tey laa jógee entraînement nii fajar gi nii, balaa maa tëdd laa ko yëg. Xam nga si ñi njëkk hôpital si laa bokk. Xam nga loolu quoi métti na trop, mais dañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Waaw, amaana dafa gën quoi. Xam nga man lu may métti du dee bi sax, amaana Yàlla moo tudd dem bés bi quoi. Mais hôpital yi nañu jox nit ñi cër, jox ñu respect.
Ban hôpital lañ ko entré woon? Hôpital Fann lañ ko entré
Nañu jox nit ñi cër, jox leen respect. Ñoom balaa dara ñuy liggéeyante xaalis, nañ bakkan doomu aadama moo gën a fort xaalis 100 000 yoon. Kii bu ko 100 millions doon faj, barki Serigne Fallou Mbacké du gën hôpital bi te teguñu ko seen loxo. Mais dañ ko waroon jël, dañ ko depuis samedi ba léegi, jour Korité laaluñu ko, laa la wax. Loolu noonu du yoon, daf ñoo métti. Barki Serigne Fallou Mbacké, état bi nañu xoolaat loolu bu baax a baax a baax. Amul lenn luñ def si moom, billaahi amul lenn luñ def si moom, seetaan ko nii ba mu faatu.
Dañ doon laajte xaalis wala la lañ doon laajte?
Mais bu ñu laajtewul xaalis, lu ñuy laajte? Kii fu ñu dugaloon ko sax, fu ñu ko dugal saal problème la. Loolu du yoon. Koo xamante ne urgence la, man waxu sapeur sax waxuma ko, mais koo xam ne urgence la, bu ñëwee mais jéem ko traité quoi, ñu xool. Kii bu nga ko traité woon, barki Serigne Fallou Mbacké mënoon demee neneen. Bu paralysé mu toog ci sees sax, mu toog ci sees moo gën. Mais dafa métti, dew ndaw, amoo jabar, amoo doom, billaahi dafa métti. Ñun bu ñu nee lii métti ñu, barki Serigne Fallou dañuy wax lu ñu neex, billaahi wallaahi taalaay. Billy sunu grand la, sunu xarit la, wala Serigne Bamba.
Massa.
Massa, metti na trop, massa.
Li dañ koy ñaan la parce que ñun mënuñu wax tey quoi, suñu xol dafa fees. Dëgg Yàlla, dañ koy ñaan Yàlla yërëm ko, xaaral ay ndax ku baax la fii, ñëpp jàmm la sekk ñoom, rawatina man nii, barki Serigne Fallou Mbacke, su may bëri lu nekk lay daj. Billaahi wallaahi, dañu bàyyi si lay bàyyi léppam ak ñëpp. Xam nga kap fooree la sekk ak fii ñëpp, amul kenn, amul ak kenn xaar ma Yàlla wër na Serigne Touba Mbacke. Waaw, ndax nuñ koy waxee rek, maanaam suñu borom moom bu soxlaa jàmm bi day xaar. Te man loolu laa gis quoi, Yàlla moom bu soxlaa métti na trop, mais dañu muñ xaar. Ñun ñëpp dañuy dem, ñun kenn xamul ndax di nga fekkee suba bi ñu ko wala déet. Xam nga ak Serigne Fallou Mbacke, Yàlla moom lu mu defee daa gën si jàmm. Waaw, métti na, mais dañuy doole santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Laay di ñaan Yàlla waa këram, Yàlla may na xolu muñ.
Amiin, amiin.
Ñaan ma am na jàmm boo yëpp, Yàlla may na xolu muñ quoi, wax dëgg Yàlla.
Yow mi doon mbër ci gox bi, ban taxawaay la Billy amoon ci yow?
Waaw, moom man lu ma lay wax rek, man moo ma yar, sama mag la, sama lépp la. Waaw, parfois dañuy xuloo léegi, juboo léegi, war na Serigne Touba, amul benn problème. Bëri na xër-xër bi, amul benn problème. Billaay wallaay talaay, su waxee sa bàmmeel tax, barki Serigne Touba, amul benn problème. Bu may bëri lu nekk lay daj, war na Serigne Bamba, chaque jour daf may ñaax di ma wax góorgóorlu. Xam nga lu sa morom di am di si làmb mën nga ko am lu waraw, barki alxuraan daf ma koy wax chaque jour. Billaahi wallaay talaay, saa bu ma dëggalee isati sama entraînement wala leneen, daf may vocal di may encouragé, te loolu noonu yomb. Billaahi wallaay.
Lan nga mujjee waxanteeg moom?
Man bu ma koy bëgg bu gis, man fekk soog bu fekkee ma ko, mënu ma si wax lu bëri, parce que fekk na ma may nelaw, jékki-jékki yow di woo beneen booy bu ko fekkee ay ñu ma biir moo def soog quoi affaire yooyu. Ma ne ko looy wax nii, man sax caaxaan laa ko foog. Ma ne ko moom dafa bëri affaire kaaf ay caaxaan yooyu quoi, mun da bàyyi bu dool du def nang naka affaire bu série la quoi. Mu ne ma moo ngi de sapeur moom la jël si sax affaire yooyu. Ma ne ko looy wax si la booy bi jógee ko ñëw di ma expliquer. Man mu koy mujjee gis bu ñu nee suba la Korité laa ko mujjee gis, mu jëw ma histoire jaar na affaire yooyu. Billaay boobu yaa ko mujjee gis, mais jotuma waxante moom dara. Man bu mu gaañu ñi ñu fa njëkk ci laa bokk waa hôpital. Voilà, parce que entraînement laa jógee fajar tak nelaw ma dégg maire bi ko wax, si laa jógee yow laa sangu dem hôpital directement, waaw.
Ban relation la Billy amoon ak waa koñ bi?
Moom la ma lay wax rek, jàmmale sekk ñëpp. Wallahi mais rek xale yi, paa yi, ñëpp jàmmale sekk ñëpp. Billy kafoore boo moo ñu mag foofu mën nañu jur, mais soo gisee da nga yaakaar suñu morom la. Wóor na Yàlla, boo gisee da nga yaakaar suñu morom la, ndax doo ko foogee quoi. Xam nga ñëpp la sekk jàmm, oyof, wàccee boppam. Billaahi wallahi, wàccee boppam. Waaw, ndax nit moom lu mu baax baax, suñu borom moo lay gën a soxla ku baax. Suñu borom te lu mu def rek kenn xamul lan la. Amaan dafa gën quoi, te moo gën sax si moom, gën si ñun. Gën a Serigne Bamba moo gën si moom, gën si ñun. Dañu koy ñaan Yàlla fu mu dem noonu gënal ko fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Fu mu dem gënal ko fi mu jógee, Yàlla ko malaaka yi man day teeru. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom.
Amiin, amiin, merci beaucoup. Lan nga woon ci Billy?
Ñu nekkoon ñoo xamante ne dañoo bokk, mais dañoo déggoo suñu biir daal, parce que ñu daan daan ñu bokk ndey baay, su ma sañoon doo leen féeroo, doo leen ŋaayoo, dañuy nekk benn. Ahmed, yow yaay taaw, Awa mooy sama taaw, rek la ma Yàlla
Waaw.
Sàmmal leen ma, téye leen ma.
Bu ñu ko jëlee day am dara
Nag loolu ko jàpp
mu ngi noonu.
Yàlla liggéey bi ma liggéeyal sax livré ko defal ma ay meubles livré nekkoon ko sori sama ma feebar 10 jours maa ngi kër gi ñuy kaf man ak moom.
Mais ñun bu ñu géntoon amee bu demee day def choc, bu ñu dellu si waat, kon duñ ko bàyyi mu dellu dem.
Ñu bëggoon a xam choc bi fan la ko defee ak nan la demee.
Non, choc bi ñu ngi ko defee fii nii, mu dem nekk choc bu doy waar bu xaw a métti nag. Scooter moom kenn ku ne xam na ni scooter dafa métti choc am. Waaw, nekkoon choc bu métti.
Ahmed, ñu ngi lay ziar di la nuyu, di masawu liñ bokk, di wax ni xam nañ li ngeen bokk muy kii di Billy.
Waaleykum salaam.
Li ko dal, tiis bi ko dal metti na torop. Ñu bëggoon a xam rek, te xam nañ ni sa frère la tamit, bëggoon a xam rek relation bi.
Waaw, maaleykum salaam soxna si. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp, yéen mi fi teew di ñu laaj ci Billy Mouhamed, ñu koy wooyee Billy, di doon xale bu yaru, xale bu am pas-pas ci doomu aadama, xale bu respecté nit. Ay maanaam tiis lañu yeewoo daal, tiis lañu yeewoo, tiis lañu yeewoo bu metti sax. Deewee na ndaw trop, deewee na ndaw trop te xalaatuñ ko woon, waaye jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla mi dogal ni lii am tey ñu yeewoo tiis bi, Yàlla na fi gëj. Loolu la ñuy ñaan, Yàlla na fi gëj, ndax kulli nafsi saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee, waaye suñu borom nii la ko bëggee woon te nii la ko namee. Kon dañuy delloo suñu xel ci Yàlla rek.
Léegi ñu bëggoon a xam Billy mi génn àdduna, yan relation la amoon ak waa koñ bi?
Waaw, Billy booy bu yaru la moom, fu mu romb di nuyoo day sëgg, moom day sëgg, moom day sànn. Booy la boo xamante ni jox na ñëpp cër, ku muy nuy sax du siggi xool la. Bañ nañ ko ba ñun dañ koy tooñ naan ko del dox ndànk, waaye yow moomoo suuf si, moomoo suuf si, del dox ndànk, ndax tellement que dafa yaatu woon. Tey suñu borom moo ko moo weddi jël, waaye booy bu amoon pas-pas ci nit la, booy bi nga xamante ni jox na ñëpp cër, koñ bi ñëpp ñëpp, sérieusement, même seede koo ci laaj mu leen la ku yaru, ku am yitte. Te yitteem googu dañuy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amin, amin, amin.
Di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana te yéexal ñu.
Amin, amin.
Yàlla na fi gëj, di masawu mbokkam yëpp. Billy ay man maa ko mag, mais cër gi ma jox ak cër yi mu jox sax ay moroomam laa wax, yi mu nekkal ci koñ bi ëpp na dayoo. Dañuy ñaan rek cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam.
Amin, amin. Ñu bëggoon a xam yéen ñaar lan ngeen mujjee waxante yéen ñaar.
Billy bi may mujjee wax ak moom, je pense que seen atelier laa ko fekk, may dem di football yi. Non, ma pare football sax, romb ko mu taxaw si borom café gi, ma ne ko turandoo, parce que ñun noonu lañ daan wootante, turandoo, turandoo, jëndal ma benn kaasu café. Mu ne ma ah kay, mu jëndal ma kaasu café noir, ma naan. Noonu lañ mujjee gisante. Pare par la suite laa dégg dafa def benn accident, suñu borom moom ko ci loolu. Ndeysaan, mu doon naqar nag, naqar boo xamante ni duñ ko mën a génnee, maanaam wax ji daf ñuy def émotion ba duñu mën a wax li fi nekk daal. Ndax noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Metti na trop nag, metti na trop sax, waaye Yàlla suñu borom mooy dogal yi, nañ delloo suñu xel ci Yàlla rek, waaw, metti na.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ça va ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax.
Waa Ñuy mastawu tiis bi ñu bokk muy Billy. Léegi nag ñu bëggoon a xam sa relation ak Billy nu mu demee woon.
Waaw, Billy ñu ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale Ndakaaru, di ko jaale àdduna. Ñu ngi xam ñu ngi wax daal nit ku baax dem na, suñu xarit la. Ñu ne ñun ak moom ñoo dëkkandoo si koñ bi, mosuñu dugg si ay détails yoo xamante ne baax lañ ko xamee, sekk ak àdduna bi ñëpp jàmm, sekkul ak fii kenn leneen lu dul jàmm. Ku xew la mu ngi si sa bis. Billaay, loolu rek lañ sekk te loolu lañ xam si moom. Baax na, yaru na, waaw, yeneen ni nit ñëpp jàmm, dañuy toog di waxtaan, day ñëw fi may liggéey, ñu fay toog, waaw, di waxtaan si lu bari. Billaay, tey moom affaire bi ñun daf ñoo bett, bett nañ wax dëgg Yàlla.
Ñu bëggoon a xam ba relation nga amoon ak moom, ak moom tamit ba relation la amoon ak waa koñ bi.
Billy, man ak moom suñu relation, Billy sama xarit la, man rakkam laay àndal, rakkam sama meilleur ami la, rakkam mooy sama meilleur ami Assane, waaw, moom laay àndal. Wante Billy tamit sama gaañ la, mosuñu sekk lenn loo xam ne lu dul jàmm. Waaw, loolu jàmm rek laa sekk ak moom, Jàmm la sekk ak waa koñ bi comme ni mu ko sekkee ak man, noonu la sekkee ak waa koñ bi yëpp jàmm. Ku xewle day ñëw sa bis, wax dëgg Yàlla da siy sonn, dafa nangoo sonn si doomu aadama. Waaw, du gàntu kenn, bu mënul sax du la wax mënul. Billaahi loolu.
Yéen ñaar lan ngeen mujjee waxante?
Waaw, dañoo mujjee waxante man ak moom vendredi bi, biñu nee suba la Korité, daf ma ne suba la Korité, après Korité bi dañuy dem campement. Loolu la ñu mujjee waxante man ak moom, ba ñu programme, wante jàppaguñu woon bés daal. Ndekete nii lay demee. Waaw, ñu teg dogalam rek, Yàlla jaam ak pexe. Billaahi noonu la fa demee. Bett nañ trop, buñ sañoon moom du demee nii, wante suñu borom moom bu soxlaa moom ku soxla day ñàkk. Waaw, dañ koy ñaanal rek, di ñaan àdduna ñu ñaanal ko. Waaw, ñu xam ne Yàlla moo def lii daal, def na li gën tamit. Billy bu bonoon Yàlla day yéexal ay affaire am, di ko teg ay métit ci hôpital bi, wante baax bi mu baax moo tax Yàlla gaawal affaire yi. Billaay loolu la am lu may wax daal.
Merci beaucoup.
Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax, te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi. Moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.